Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Sa Touba.
Bàyyi naa.
Sa Touba. Sa Touba, ziar naa la.
Tey jël si woo reeru Petit Lo.
Wallaay, jël si wu ko reer.
Reeru Petit Lo bi.
Xam nga ni heure boo ma nee reer ma ñëw.
Daan reer rek.
Waaye xam nga ni jàpp rek. Ay waay, sa xool ko. Sa.
Du.
Sa jarbaat, sa doom moo daan tey Petit Lo.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Santaat ko bu baax a baax. Ndax duñ taay ci di ko sant, ndax ci suturaal ñu la dëkk, te di ñu may ndam ci la dëkk. Kon dañuy santaat Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, mënuñu, Yàlla mu mënta, Yàlla ak ñu suturaal. Sant nañ Yàlla bu baax a baax. Di nuyu suñu jigéen Catalina.
Ku baax, ku baax, ku jàppale làmb.
Dëgg Yàlla, gis nañ ni muy taxawoo nit ñi, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla sàmm ko, taxawu ko ci barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Di ñaanal Petit Lo ndam li jikko, barke Alxuraan.
Ada Fass nuyu ko, la dëgër nuyu ko. Waaw, mu nekk ay njabootam.
Non, moom làmb.
Loolu lamb, loolu lamb jooju di ñëw suñu kanam.
Waaw, man xam nga tey li ñuy wax rek, xam nga ñoom ñaar dañu nuyu.
Waaw.
Parce que dañ ma gis.
Kata foo jëm?
Nuyu ma.
Waaw.
Am nañ droit nuyu ma tamit ci làmb.
Saa luy bëgg a xew foofu. Saa nuyoo.
Lan moo fay xew?
Mais ça.
Mais dañ maa nuyu rek.
Non mais naar.
Dañ maa nuyu, dañ maa nuyu rek.
Naar.
Dañ maa nuyu rek.
Naar, naar, coow li bari na.
Waaw.
Saa gars yi nee nañ Ama Baldé lay ñaanal.
Non, nañ bàyyi wax
La ilaha illallah.
Man daal wax.
Nañ bàyyi wax
Man daal wax.
Saa.
Saa daal mi ngi nii ci lamb la nekk.
Maa ngi ñaanal Mbacke Faye, Yàlla may ko ndam.
Mais ça, loo gisee combat boobu?
Di ñaanal ñang baalu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Franc Ama Baldé.
Mbëri Parcelles yëpp daal maa ngi leen ñaanal.
Mais combat Petit Lo bi noo ko gisee si tey?
Waaw, Petit Lo.
Petit Lo tey dafa daanu.
Waaw.
Parce que toog na si tànk bi.
Waaw, ba tey gars yi.
Xam nga tey mbër mënul sotti ko ba léppam tooy, mu toog ba pare jóg te ngembam taxul suuf.
Déedéet.
C'est impossible, mënul ne. Ñii dañ doon wax naan ndax def na 4 appuis déet, ñu wëlbati ko ñëw ci ay affaire toog ak yooyu. Ñaari mbëri ay xale lañ. Li may wax chaque jour rek, ñaari xale saa yu ñuy bëre dañ leen di bàyyi ñuy bëre, daanante ba mu leer, parce que dañ leen di fay xaalis. Xam nga jékki-jékki ñu naan ay def na 3 appuis, def na 4 appuis, laal na fes ak laal na yi, loolu lañ ko war a jënd ci làmb. Làmb booy yi bu ñu leen fayee, dañ leen war di bàyyi ñuy daanante ba mu leer. Xam nga Petit Lo tey bi muy ñëw ci làmb ji, moom xam na lan lay fekk si ci làmb ji. Moom xam na ne carrément tey jii combat bii muy bëre nii tey, xam na ne ñaari songo la, ndax bi muy jógee ci kër ga xam na ne ñaari songo mooy am ci combat bi. Xam na it ni mu koy daanee, xam na fan la koy jaar ba daan ko, parce que Yàlla sama borom bi moo ko mooy maye. Te mooy xamle, te moo ñu ko xamal. Sante nañ ko Yàlla nag. Li may wax chaque jour rek, defaluma Yàlla lu tax mu ñuy suturaal saa su ne. Saa yu am amee bés ñu ciy xaar Sa Touba wala ñu ciy xaar, jëru ñu may xaar, nañ xaar Yàlla, parce que Yàlla mooy dogal, moo yor ay dogalam. Te moo ñuy dimbaleel boppam itam.
Mais ça des fois
Combat bi dañoo dégg mu am. Moom mooy Si non.
am parcelle tey. Ñoo nekk ñun ñëpp ñoo ànd ëmb Petit Lo ñëw.
Bàyyi ma continuer question bi. Ku xam Sa Touba xam Sa Touba Parcelle, ndax gis nañu waa Parcelle lépp lu ñu xewle Sa Touba day teew. Mais coow li mooy que ni Sa Touba day liggéeyal ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé GP Franc. Coow loolu dégg nga ko, mais loolu nan nga koy déggee ak lan nga siy tontu?
Non, loolu moom amul. Xam nga nit ñi moom li ñuy wax rek chaque jour, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, Maam El Hadj Malick amu ko, Baye Laye amu ko, Baye Niass amu ko, Sa Touba mënu ko am.
Mooy ñëpp di la waxal lu neex, ñëpp di la waxal loo xamante ni lu dëgg la. Déedéet, man jaamu Yàlla laa rek. Sama der bi daal bàyyi naa leen ko, lu ci waay teg rek baal naa la te Yàlla tax. Jaamu jaamaat laa rek, wax dëgg Yàlla.
Mais 30 secondes yi nga xam te ne ñoom ñaari mbër yi wax nañ ko, loolu nan nga ko gisee?
Ah, làmb mun na jeexee sax ci ay 5 secondes, làmb mun na jeexee fu ne. Làmb la rek, ñoom ñaar kenn ku nekk sa gëm-gëm nga am. Comprendre, kenn ku nekk xas-xasloo naag moroomam, wax na ne lii laay def, laa lay def, ñoom ñaar la.
Combat bi ci xeex la bëree wala ci xeex wala ci.
Non, xaw ma ci lu muy jeexee nag ndax xooluma ko sax.
Xoolu ko.
Déedéet.
Mais balaa combat bi di nga ko xool.
Dama cee am ay combat nag, dama ci am ay combat vraiment. Waaw, dama ci am combat yoo xamante ni vraiment maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam daal. Mbëru Parcelle buy bëre ji daal, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam.
Mais ça, est-ce que mën nañ xaar nga indi Franc?
Waaw, mais mbëru Parcelle kay, buñ ko waxee kay, boo indee kenn rek indi nga ñëpp. Waa Parcelle ñooy bëre si kay. Ah, waaye leen man daal li ma leen dolliwaat daal mooy, surtout yéen sama mbokk journaliste yi, dama bëgg ngeen yor pusa di ñëw te bañ a yor lañset.
Dëgg la, surtout loolu.
Parce que des fois ma gis loo xamante ni yéen samay nawle ngeen te dama leen respecté. Saa yu ngeen ma ñaanee entretien, dama leen koy jox. Fu ngeen ma fekk, bu ngeen ma tàllee seen micro, dama ciy wax, may leen sama, may leen image.
Loolu dëgg la.
Te dama leen a respecté, nawloo leen, xam ngeen kenn kenn ku nekk cër bi mu la jox. Mais léeg-léeg ma gis journaliste yi titré loo xamante ni ci man moom leer na ko leeral ne tooñ na Sa Touba, te bu jàkkaarloog man du wax ci loolu. Nañuy bàyyi xel loolu. Lépp lu ma wax dugal leen, lu ma waxul bu leen ko dugal. Képp ku tudd sama tur, taf leen sama photo, ku tuddul sama tur, bu leen ma taf. Te à chaque fois ma gis loo xamante ni, des fois ma gis interview boo xamante ni kañ ko jël dana wax ba bàyyi te du tudd sama tur. Mais saa yoo koy da nga gis ñu médiatiser Sa Touba. Am na ñoo xam ne duñ seetaan vidéo, li nga bind ci suuf rek wax ci. Waaw, li nga bind ci suuf rek te la ñuy xool rek, parce que ay nit dañ ma koy def quoi, dañ may woo ne ma li nga wax ci site nangam, bu ma xoolee dara du fa nekk. Dañuy moytu yooyu ak di jaxasee di wax naan xam nga Sa Touba nee na mooy yóbbu fii, mooy yóbbu faa. Man am na loo xam ne man ku ma xam xam ne samay engagement maa ko jëlee sama bopp, ku ma àndal du ma ko nëbbu.
Mais ñi wax loolu, su ma juumul xam nga leen, comme ñi wax loolu, parce que xam nga kon li nga wax rek, xam nga moom da ngay généraliser, mais ñi la waxal loolu xam nga leen.
Ah, ñooñu moom xam naa leen, xam nga seen liggéey la ñuy def.
Waaw, kon
Te it la ma ca war a dox, dox naa ko ci, comme li may wax rek chaque jour. Man nee naa leen làmb ji bu mu ci kenn tudd, sama yoon nekku ci.
D'accord, buñ la ci kenn tudd.
Sama yoon nekku ci.
Kon Sa Touba day maandu ci combat Ama Baldé Franc.
Position boobu laa taxawee.
Position boobu.
Ok.
Mais Liss Ndiago ak ki nga xam te moom mooy Lac Rose Doudou, combat boobu am na visibilité ci biir combat yi, mais combat boobu noonu ko gisee, est-ce que Sa Touba day indi ki nga xam te ni moom mooy Lac Rose?
Da nga koo dégg?
Non, damay laajte, c'était juste une question.
Lan moo tax nga jékki-jékki rek cité ko?
Non, dama laa laajte.
Non, man daal jaaxle naa ko.
Mais question la rek.
Jàmbaar, li ngeen bëgg a dégg, li ngeen bëgg a dégg, dama bëgg ngeen xam benn affaire. Mbër bu may indi, da ngeen dégg ma jaar ci turam.
Kon jeex na.
Ndax dégg ngeen bu baax li ma la wax? Mbër bu may jàppale, da ngeen dégg ma jaar ci turam. Man bokkuma ak ñi ñaanal mbër di laa ko. Yéen xam ngeen loolu ci man. Sama image yi chaque jour ngeen gis ko mu ànd ak mbër waaxu. Nekkuma ci yooyu, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñaanal Yàlla mbëri Parcelle yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen ndam. Parcelle laa dëkk nag, mënu ma am lu passé Parcelle. Wallahi la azim, nañuy xool yu rafet yi waa te bàyyi yu ñaaw yi. Jàmm rek laaw leen yéene ñëpp, Parcelle ñëpp nag.
Jërëjëf.
Yàlla di nuyu bu baax a baax Goro Mbaxal.
Waaw.
Vraiment ku sonn ci Parcelle la, ku mun lu baax la, ku xam lu muy wax la itam. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm, barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp vraiment, di lancer appel itam ci loo xamante ni ñun ay jullit lañ, ay gor lañ, te dafa am loo xam ne dafa ñor Sénégal yëpp, muy kaawu Fàllu bi nga xamante ni moo am jafe-jafe, ñu téye ko ci prison bi. Àdduna lay tàllal loxo, ñuy ñaan justice Sénégal ñu def seen liggéey.
Lu si mën a fekk.
Waaye kii dégg ma xanaa. Man signature ma di neexal nii de. Lu nekk sama xol laay wax nii nii nii. Ak lu ma téye. Saa yi jël jëf sànga maam bi. Dégg ma xanaa. Bu bëccëg Njaay yow. Dëgg mooy suñu maam de, te instant dafa ñëw nekk suñu biir. Yi xamul sa instant lu fi indi nii nii nii. Fii la, fii mooy Ndakaaru, fi mu taxaw nii te xamu ko. Yee.
Lac, allez-y.
Waaw, wax gi nañ ko bàyyi. Mais naa la wax benn rek.
Ah, day daanu, musul daanu, musul ngema, musul daal suuf, man dama koy daan ba toog si kawam jéggi ko. Góor bu raw dëgër la.
Ma góor bu dëgër, dama raw dëgër.
Da ngaa raw dëgër.
Noonu la demee nag.
Ada Fass.
Jaaxaluma.
Te nga yem benn place.
Lac de Guiers numéro 2, Pape Assou Cissé, jaaxaloo ma.
Saa waay, dinaa la dóor ba nga tëx.
Munoo maa duma.
Comprendre sax li ma la wax.
Waaw, yow dama baax, dama mën a duma.
Ah waaw, baax na.
Nee na da lay dóor ba nga tëx.
Ali kii fekk kii ku ma yoroon.
Eh, wuy ma.
France yor ma box. Ko si kër Mohamed Ali, maa ngi lay nuyu bu baax. Jantal père kii dama xam ay faayam, kii déggoo ma ko naa, kii du puus du paas.
Wuy ma.
Ay faayam laa, ay faayam dama ko xam. Kii du kii dafa am plusieurs faayam. Ponkal bi taxala du bëre, mais bii day bëre force, day raam, du bëre, day raam.
Wuy ma. Nañ ko bàyyi wax léegi, xam nga mooy coow li. Ah, maa ngi sant. Wuy ma, nañ doxal fii.
Nañ doxal, waaw.
Dafa sedd fu mu ne nii, dañoo war a ñibbi ñun ñëpp, xam nga la.
Mais xam nga sa gile yi ma xool la. Mënul dañ.
Damay làmb, caaxaanuma.
Wuy ma.
Caaxaan ma toog sama kër.
Maa ngi sant.
Làmb toll man caaxaanatuma si làmb. Di Lac de Guiers 2 bii moo may téye. Déggoo ma xanaa.
Dégg ma expliqué la.
Waaw.
Bàyyi ki muy wax, yaram bi daa tàng fu nga koy guro yu bari yi. Wuy ma. Maa ngi sant waa Casamance bu baax a baax. Ah, mbaɗi mbaɗinkol, mbaɗi mbaɗinkol ana kam mooy laal képp koo xamante ne shérif nga. Yaa ngi dégg, di séeréer ci sama côté yaay. Ñu ngi woo ñëpp ci combat bi. Yaa ngi dégg, waalo waalo yi bàyyiwuñu kenn. Waalo waalo yi ñu ngi jël lépp di ko teg ci ñu loxo Papa Ali. Di woo waalo waalo yëpp. Mbaɗi mbaɗinkol ana kam mooy laal alba dawoɗa duniya kono mbalkillan yom mako ñun duwa ñun combat ko alba dawoɗa Casamance, shérif wol, boynunkel, joolal, bambaran, Ah be Mbal tentula mbal Di nuyu suñu gain Satouba.
Dama koy may. May dara. Dama may dara.
Satouba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, di la bëggee, yal na Yàlla defal jàmm. Waaw, kontaan nañ trop. Ah, vraiment merci beaucoup.
Looy tàggatoo, mon frère?
Maa ngi sant ñëpp. Yee ku su mel ne Abakara jàmbaar yi, Baye Fall bi, gars maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Barke sëñ Bamba Sora gëntal gara Sora, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Achaw, maa ngi lay sant bu baax a baax baax di la gërëm. Sama grand Koumzo, waa Medina, ah Pecho, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Medina, Dakar, eh maa leen ko dig Ada Fass lii kii taxumaa jóg. Yee noonu la demee nag. Di nuyu Sa Touba bu baax a baax, moom suñu kilifa la.
Yéen a ngi jëm le 4
Ak ñi ma àndal ñëpp, ku si mel ne ay xaarim, ah sama gars yi ñoom Thiaw, ah jàmbaar yi, ah ñoom Roubé, ah noonu la demee gaan bilaay Filao, sama gars yi. Waaw, sama gaan barki sëñ Bamba. Samay damaa namu làmb, damay wax damaa namu làmb. Ndaxte temps yi dama gis ay ñoo xam ne dañu nekk fii di tëb dal jëriñ. Làmb ji man maa ko moom. Arène nationale maay borom. Ñoom ñëpp dañuy xaar. Dama koy daan. Lii laa soxla lii. Du ma tay di ko wax te ragaluma ko. Noonu la demee. Waa diaspora bi tamit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Joxante
Di nuyu sama gars yëpp, di ko jaajëfal.
Photo de famille le 4 avril. Le 4 avril.
Fair play na indi loxo bi, waaye indi loxo bi, waaw ñëw.
Le 4 avril. Jërëjëf Makan Mbengue, jërëjëf Makan Mbengue. Lii lañ leen andiloon fii ci RTS.
Ada Fass, Lac de Guiers, mu ngi noonu mbokk yi.
Le 23 février ci diggante Modou Anta ak Prince, doté du drapeau du trophée.